Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi seetaan seen rajo télévision bu Asfiya yi, Asfiya yi mi ngi dellu siwaat di ànd ak ñun ci sunu bind Darsul Yawmi. Sunu bind Darsul Yawmi ba léegi mi ngi ak ñun ci sujjootu baada salaam. Mu ne kii nag tey, man shakka fi rakaatin aw sajdatin ata biha wa sajada baada salaami. Dafay julli mu bàyyi rakaa, kon rakka bu ko bàyyee day indiwaat beneen rakaa, day indiwaat beneen rakaa, wala mu bàyyi sujjóot dafay indiwaat beneen sujjóot. Wax nañ la nan la ñu sujjóotee. Booy sujjóot da ngay def ni allahu akbar, li mooy sujjóot, allahu akbar, li mooy sujjóot. Bu dee rakaa nag, li mooy rakaa, fii lay fasoo, allahu akbar. Boo defee nii rakk bi fasu, allahu akbar, rakk bi fasu na. Kon nga def nii sami allahu liman hamida. Kon lii mooy sujjóot bi, allahu akbar, allahu akbar mooy sigi sujjóot. Léegi nag ñaar yooyu da nga si sikki sàkka, boo paree da ngay indi ràkk boobu nga sikki sàkka wala sujjóot boobu nga sikki sàkka. Fekk na nag julli gi mat na, kon da ngay def assalaamu aleykum wa rahmatullah, assalaamu aleykum. Boo paree nga def nan sujjóot baada salaam, ndax ràkk bi nga sikki sàkka indi nga koo pare, wala sujjóot bi nga sikki sàkka indi nga koo pare. Léegi nag boo paree lan ngay def? Da ngay def ni sujjóot. Lii mooy baada salaam gi, fii la baada salaam gi nekk, ndax sëlmal nga pare. Allahu akbar, subhaana rabbiyal a'la, ba muy ñetti yoon. Allahu akbar, allahuma igfir li warhamni. Allahu akbar, subhaana rabbiyal a'la. Allahu akbar, nga taayawaat ataxiyaatu lillahi, azakiyaatu lillahi, ba taaya ba jeex. Assalaamu aleykum wa rahmatullah, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Kon baada salaam foo ko dégg rek mi ngi nekk ci ginnaaw julli gi bi nga sëlmalee ba pare. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.